Dama koy xeex bu élection, avant élection ba après élection, fii ba élection, lépp fu mu mënta doon dama koy xeex. Lu ma ci góobee gar ko, du dëgg, du ma ci reculer tarfatal ay ni. Tivaouane Peulh, ku leen respecté damay respecté, mais ku respecté wul jeunes yi fi nekk, respecté woo mag ñi fi nekk, mënuma la respecté. Ñu ngi nii, jeunes yi galéré fii, kenn liggéeyul, duñ jeex. Pôle baa ngi fii di joxe emploi, ministère yaa ngi joxe emploi. Yaa ngi dégg? Ñaata ndaw ñoo fi nekk war a am liggéey? Ñaata cadre ndaw ñoo fi nekk jàng, am ay diplôme te ñu war a am liggéey? Tey bu doon ministre yi fi nekk tekki nañ dara ci commune bi, même bu dee juróomi nit, dinañ wax seen maire nañ jox juróomi nit wala ñett ñu dugal ko ci emploi. Defuñu ko. Maire bi la même chose. Wala sax li gën a néew, nga gis Tivaouane Peulh am ay jafe-jafe, nga taxaw Assemblée nationale, ngan leen Tivaouane Peulh ñu ngay am ay jafe-jafe, jàppale leen. Ah, weer yi ñaata nit, lu mot une semaine, ñaata fukki nit xale gaañu nañ fii ci géej bi. Da ngaa gis benn autorité ci département bi taal otom ñëw jaale, wala ku taxaw sax discours mu ne maa ngi leen di jaale. Est-ce que gis nga ko? Maa ngi leen jaale seen mbokk yi, di ñaanal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen àjjana. Waaye nga gis difficulté yi ñu fi am, ñuy jàpp ay nit di leen rendi ci commune bi, ñoo xam ne ay waajur lañu. Gisoo kenn ko intervenir pour def ci kiyam. Nga gis fii ay jamono ñu toj fi ay kër, ay nit di fanaanoo ak seeni xar ci kaw beeñ bii, amuñu ku leen dimbali, lekk sax bu ñu lekk amuñu ko, gisoo kenn ku leen défendre. Sunu lycée bi mu ngi nii, war a fay impense bi pour mu ñu taxawal lycée bi pour sunu doom yi mën a jàng. Sunu hôpital bi gis nga ko ak yi ko wër, ak sunu tali yi nga xamante ne pour nga dem rek problème la, am na ay jafe-jafe. Loolu maire mënu ko def, loolu président Macky Sall moo ko mën def. Lu tax mu koy def mooy ñu wax ko mu dégg ko. Nit loo ko bëgg wala nga ragal ko, wax ko dégg. Man foofu laa toll, ci loolu lay dox. Ku ci ànd ak man dañuy dem, ku ci àndul ak man damay dem, sama yoon ci lu keneen wax. Du dëgg. Waaye nit ku ne ak sa gis-gis. Nekkul li ma wax nag moo intéressé ñëpp, nekkul li ma wax tamit moo gën ci commune. Sama gis-gis la te sama gis-gis moom ba àddunay tukki damay continuer di ko wax, te nit du dox sama diggante ak moom, ndax man noonu laa xam.
D'accord. Monsieur Ka, ñu cité lu xewoon palais. Monsieur Ka, dégg naa yow ba nga demee palais da la dàq, génnee la ci biti. Loolu nu mu demee?
Waaw, xam nga Malcolm.
Dàq nga ba pare wala nu mu demee? Parce que gars yi ñu bëri dañ la dàq.
Waaw.
Am ñu wax tamit ne yow yaa génn, man nag je sais pas.
Non, xam nga man li nga may gis nii, man du ma naax fekku quoi. Man lu ma gëm dama koy wax. Président Macky Sall bu taxawee sax dama koy wax. Président Macky Sall lu mu mënti ma dem def ma fol ba may dàkk. Li ma non, xaaral léegi su ma ñëwee ci biir audience, bu doon audience département la, man biñ may wax, buñ ma waxoon audience département la, du ma ñëw. Man lu waa Tëngéej woote lu ma fay wut? Biñ ma woowee dañuy wax audience, dama yaakaar ñun kese la Tivaouane Peulh, tax bu ñun ñii kese war nañu mën a am audience, parce que indépendant nañu, dëkkatuñu. Mais Tëngéej xam lañu yaakaar ñun ci biir Tëngéej lañ dëkk ba léegi. Ñun dëkk la boo xam ñu ngi ci biir Tëngéej. Naka la ñu ñëwee foofu, ñu jël discours wax, tudduñu Tivaouane Peulh, tudduñu Tivaouane Peulh laa la wax. Tivaouane Peulh amul kaddu, amul benn zone bu dëkk ci dëkk commune yi nga xam ne suñu commune la bokk, ñu jox ko kaddu, ñu ne ko waxal ci jafe-jafe Tivaouane Peulh, amul. Tëngéej daal ñoo woote seen programme kii, seen audience, ñoo ko wax, ñoo def lépp. Bi ma jógee nag, damaa jóg taxaw, yëkkati sama loxo, ma ne Tivaouane Peulh dafa war a am kaddu, parce que dañoo am jafe-jafe. Te ku am ay jafe-jafe ba ñëw, nga fekk docteur bi war a faj feebar bi, même bu ko mënta faj war na koo yëg. Ñu naan ma toogal, ma ne damay wax, ngeen jox ñu kaddu ñu wax. Ci la garde corps, garde rapproché bi ñëw, mu ne ma dangay noppi wala nga génn. Ba mu ko séenee mu may génne, balaa moo ak si jéggi naa chaise bi, jël sama jeton, jël tapis rouge bi wër, dem jëli sama téléphone pour ñibbi, ndax kenn indiwu maa indi sama bopp, du force. Ma dem jël sama téléphone, ndax su ma fi toogee, su ma xamoon damay ñëw rek nekk foo esthétique suba ba ngoon, Yàlla xam na du ma ñëw. Amoon naa liggéey bu ma war a def, du dëgg. Mais nag du ma ñëw ba foofu nag ma noppi. Buñ ma génnee, ñoom ñoo dem jëli ma fa ma nekkoon. Man leen demuma. Yaa ngi dégg? Ñu toog, ñu expliqué ak Mbaye Gaye, sama benn grand bu nekk réew mi, jiite réew mi, sama grand Mbaye Gaye, nekk nit ku baax, nga xam ne moo ma yar. Moom moo ñëw ak garde rapproché bi bu président ñëw, mu ne ma lan mooy sa problème? Ma ne ko dama dégg ñuy tudd dëkk yëpp, di wax jàngoro yëpp, waxuñu jàngoro bi nga xamante mooy sunu dëkk, te ñun moo ñu fa andi.
Bu dul woon loolu, man du ma fi ñëw. Mu ne ma kaay, suñ demee yow seen di ngeen am kaddu. Ci diggante boobu lañ ñëw fekk président commencé na discours bi, mënatuñu woon arrêté. Loolu moo nekk wax boobu. Te regretté wu ma ko ci dara nag.
Mais loolu nag, Bassirou Ka, est-ce que du fautu xëy na un tout petit peu le maire Papis Diop? Parce que xam naa ni moom, même bu ñu joxul askanu Tivaouane Peulh ñu ko jox ñu jël kàddu ci ay firnde yu leer, Papis Diop en tant que di njiital commune, moom bu demee moom dina wax, te moom tamit buy wax dafa war wax au nom de la commune. Mais d'après les informations, moom dafa dem bàyyi jafe-jafe askan bi, di tudd, di gërëm ay nit, di gërëm ay liste, ay leader liste parallèle yoo xam dañoo jeetoon ay liste parallèle. Est-ce que tamit benn instant, au lieu que ngay mere parfois waa Tëngéej, nga mere déjà Papis Diop?
Non, xam nga, comme li ñuy wax, xam nga Papis gis-gisam la wax. Te Papis, damay wax ne gis nga ñi mu àndal fii nii yëpp ci département, kilifa yi fi nekk, kenn bëgg ko ci. Du dëgg. Moom moo war gom boppam nag, xam moom li mu bëgg mu def ko. Bu dee gomul boppam nag, mu xam moom nu mu def, mais bëgguñu ko. Yaa ngi dégg? Parce que fii ay jamono fii lañ jaar di woo ay nit fii, di leen audience fële, di waxtaan ak ñoom, te ñu xam ne Papis mooy kilifa bi, jaaruñu ci moom. Du dëgg. Di jéem a xàjjale, di jéem a yëkkati ay nit ci kaw. Yaa ngi dégg? Mais Papis moom nitu jàmmal ba loolu ba mu amee sax, moom mooy dem ci ministre di leen expliquer. Looy expliquer loolu? Nit ki da ngay assumer sa responsabilité politique. Politique boo ci nekkee, bul nekk nag ku bon nag, waaye nag bul nekk nag tamit kii mbott nag, ku ñëw rek yéeg sa kaw, bul ko nangu. Du dëgg. Mais xëy na nag ni ñu yaakaar ne audience bi noonu lay demee, demeewul noonu. Yaakaar naa nag ci gannaaw bi président Macky Sall wóolu na ko. Lim ko wax nag, man xawuma ko ndax fekkewu ma.
Demande na moom kese.
Yaa ngi dégg? Xëy na nag ci loolu la président Macky Sall jàngaat nag ba xam ne nag ah, def na erreur, ndax keroog.
Parce que askan bi meroon na.
Waaw.
Gisoon média Tivaouane Peulh wala site internet nekk tam, askan bi yëpp loolu doon ñaxtu. Xam naa tamit président renseignements généraux yëgal nañ ko effectivement.
Voilà, loolu tamit rafetlu nañ ko. Bu dee lañ ko la mu ko leen doyee foofu, président li mu ko wax dina ko def, te njëriñu Tivaouane Peulh la. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Affaire bi noonu la demee, kenn dàqu ma, waaye génnee nañ ma, maa assumé sama responsabilité, maa ko génne.
Nga anticipé ko quoi.
Waaw.
Nga seen sa daax nga anticipé ko.
Waaw.
D'accord, mu nekk lu am solo, mais aussi tamit ñenn ñi ñu ngi naan tey jii nii incident boobu ñu bëri ñu ngi la si mastaw de vraiment. Man gis naa, gisante naa askan bi ba ñu waxee loolu. Ñenn ñi bu ñu nee dàq sax, ñu ne non, jëwriñ Bassirou Ka mérité wul loolu, parce que fii ci commune bi, ku fi bëgg Macky Sall wala ku fi taxawal Macky Sall di ko assumer dégg jëwriñ Bassirou Ka. En tout cas ñenn ñi may jot a waxtaan ak ñu ngi lay mastaw si côté boobu.
Waaw.
Mais aussi dañ naan parfois lu may wax rek, le problème bu commune Tivaouane Peulh, leader yi ñu am, parce que yéen xëy na dañoo jàpp yéen balaa ngeen doon dem sax waroon ngeen concerté, ngeen wax ni lii ngeen di wax, lii mooy seen jafe-jafe. Ñëpp mënuñu wax, waaye na diw nañu diw waxal. Lii yëpp tamit yu ngeen war a bàyyi xel la ci yeneen jamono, n'est-ce pas? Ñu cité dañu daaneel te tamit Bassirou Ka.